Te làmb du couronne kese, maanaam du roi des arènes kese.
Waaw.
Mu dabwaat côté xaalis. Moo tax, parce que ku ne xam ne tey ba tey am na ko fa mujjee toog, su ma jumul tey. Dafa ne ko si wax mu ne Boy Niang su ma ko doon digal du jël Reug Reug. Mais est-ce que nekkul xaalis bu taxaw moo tax ñu.
Man loolu moom d'accord ma ci. Su ma doon digal Boy Niang du ma jël Reug Reug.
Non, c'est normal, il faut ñu bëre, il faut ñu
Loolu man d'accord ma ci. Xam nga, bu fekkee xaalis, man gëw ma ne tey Boy Niang xaalis kese moo ko dugal ci combat bi. Parce que liñ ko fay ci Reug Reug, Boy Niang bu toogoon mën na ko amaat. Liñ ko fay ci Reug Reug, mënoon na ko am ci yeneen adversaire.
Waaw.
Surtout moment yi nga xamante ne promoteur ku ci nekk da nga bëgg a tëgg làmb. Kenn bëggul gis benn VIP buy taxawaalu te joxoo ko avance. Bu doon xaalis kese, non, doo mën na ko fi bàyyi. Te couronne roi des arènes bi ba léegi Boy Niang mën na ko jël. Modou Lo kañ la ko njëkk bëri? 2014 wala 2015?
2015.
Diggante moom Bombardier.
Waaw, 2015 la wala 2014?
Moo kan?
2015.
2015 la bëre.
La ko bëreeg Bombardier.
Ñàkk.
Bombardier daan ko. Kañ la ko def nekk?
2024. 2019.
4 ans après.
Waaw.
Te Boy Niang 2 ans, 2 ans mën na fi bëriwaat combat royal.
Waaw, dëgg la.
Couronne bi ba léegi rëccu ko de.
Te beneen bi, Lamine, mooy digganteem ak Reug Reug dafa nekk combat boo xam ne il faut mu bëre ko. Parce que dafa am combat yoo xamante ni day taxaw sa kanam.
Waaw.
Gis nga Boy Niang bi muy bëre ak Sa Thiès, amoon na chance tey mën a bëre waat ak keneen ku dul Sa Thiès. Mais dafa am mbër yoo xam bu ñu yegsee sa kanam, li lay may jàmm rek mooy nga bëre ak ñoom, effacé leen.
Preuve bi mooy moom avant muy bëre ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Dani Balla Gaye laa soxla. Moom Balla Gaye la laajee.
Waaw.
Bi combat bi taxawee moom bii laa bëggoon.
Balla Gaye ne ko Ne ko jëlal Sa Thiès.
Parce que lu nekk sama kanam la, foog mu bëre ko ba pare.
Dafa am combat yoo xam ne day yegsi. Far force nga bëre ko, évacuer ko mu dem. Nga doog a continuer sa chemin. Te Reug Reug nag foofu la toll ci làmb.
Man côté boobu moom li ma si wax, si waa Pikine laa koy wax. Man dëkkuma Pikine. Entraînement laa fa am. Waa samay nit lañu, samay waay lañu, samay grand lañu. Ñoom li may wax si diggante Boy Niang Ama Baldé laa koy wax. Ndax man yàgg naa ko di ko wax Boy Niang, yàgg naa ko di ko wax Ama. Ndax ñoom ñaar tey ay adversaire ñoo leen boole. Mais tey bu ñu nangu nit ñi déstabiliser ba du ñàkk ñaari combat yi. Man loolu rek laa leen di ñaan. Comme li leen dal contre Modou Lo, bu mu leen dal si lii. Parce que tey gis nga wax bal la quoi. Te nit ki buñ la waxee lii tey, góor a munoo dem si Lamine pour mu setal sa bopp. Munoo ñëwaat si man ma set di setal sa bopp. Dem si keneen, dem si ñoom woo, dem si keneen di setal sa bopp. Ko am na yenn wax yoo xam ne buñ ko jéem a gàddu. Parce que esprit, sa esprit bu baaxul, munoo am doole.
Déedéet.
Tey léegi ñoom dama bëgg, parce que wax ji bëri na trop si réseaux sociaux instant bi. Comme gars yi ñu ngi naan li leen daloon contre Modou Lo dina leen dalaat. Te loolu mënul nekk. Loolu mënut a ne. Bu ñu nekkee ay nit, nekk ay nit yoo xam ne conscient, tranquille, les leçons lañ si war a jël.
Dëgg la.
Wax ci bëri woon na si réseaux sociaux, ku nekk diw moo ma jaay, diw moo ma def lii, diw moo ma def lii, loolu yëpp amul. Boy Niang ak Ama Baldé, wallahi azim laa la wax de, xamante nañ bu baax. Ay waay lañu.
Dëgg la.
Ay waay lañu. Boy Niang daa bëgg Ama Baldé si xolam, Ama daa bëgg Boy Niang si xolam. Nit ñi nag mën nañoo wax lu ne, man moom du ma seede lu ma xamul.
Dëgg la.
Boy Niang xam na loolu si man. Man du ma seede lu ma xam, man du ma seytaane. Mais xam naa ne ñoom ñaar dañoo bëggante te yàlla tax.
Dëgg la.
Te damay ñaan waa Pikine, man nekkum dëkkuma fa, dama fay entraîner rek comme li ma koy waxee. Mais nañ gën a dooleel nit ñi, gën a jàmmoo, ndam ñëw foofu. Parce que tey dama seetaan benn émission kii nu mu tudd Ndoye. Ndoye mu ne Pikine bu ñuy door a créer 100%. Te boo seet loolu mu wax dëgg la, bu ñu door a créer 100% bi, amul benn VIP Pikine bu amul ndam.
Dëgg la.
Mooy 2018 bi.
2018 bi. Ñoom mbëri ñëpp amoon ndam.
Effectivement.
Kon loolu tey bu amee, loolu man.
Ci la Eumeu Sène nekk roi des arènes.
Waaw, loolu bu dellu si waatee Pikine, nañ si jàngal waxu Ndoye bi, buñ ko jàngee xol wala ku nekk bu mu si jëlee comme diw lu mu wax daf ma metti, daf ma metti, déedéet, ku nekk génn di wax déedéet.
waaw.
Ndoye lu mu wax, wallahi azim, ku ko déglu waxu nit la wax te leçon la joxe.
Dëgg la, dëgg la.
Leçon bu mu joxe nag nañ si delluwaat si ginnaaw tuuti, xaw ñoom Boy Niang ak Ama Baldé, ñoom ñaar personnellement ñoo mën a régler situation Pikine bi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ñoo war a wooteen si àll ba, taal seen oto wala ñu bokk oto dem ba ci àll ba wax tënk lu ñuy tënk, ku nekk woo ko woo ak mbokkam. Wala ku nekk Boy Niang ànd ak benn mbokkam, Ama ànd ak benn, ñu tënk benn tënk benn say. Boy Niang mënul nekk noonu Ama Baldé.
Déedéet, déedéet.
Ama Baldé mënul nekk noonu Boy Niang, mënut a nekk. Parce que Boy Niang bu nekkoon noonam tey, Ama Baldé du agsi fu mu agsi si làmb.
Déedéet, déedéet.
Bu Ama bu ko nekkoon tey, Boy Niang du agsi fu muy agsi si làmb. Kon tey loolu bu amee tey, ñoom ñaar ñoo mën a régler situation Pikine. Du kenn du xoolal, du journaliste bi toog télé naan Boy Niang Ama Baldé nañ juboo. Non, non. Ñoom ñaar nous sont des responsables. Ñoom ñaar ku nekk mooy woo yëkkati sa taw ne ko mbër dama la soxla. Wax ji bëri na, ñu toog waxtaan.
Lii moo ñu daloon si combat bi, dama bëgg ñu defee nii, defee nii. Wallahi dañu loolu bu ñu ko defee, médiatiser ko, waa Pikine amul kenn ku ñemeeti téye téléphone yére média naan na diw diw nang diw nang.
Parce que aussi dafa mel ni aussi kuy wax aussi peut-être si kàddu nit wala tey si compte keneen ki ngay wax.
Waaw.
Parce que waa kër kii bu ñu génnee wax, waa kër kee génnee wax.
Waa yow nga noppi.
Ah, te ngeen noppi.
Tey
te tubaab dafa ne qui ne dit rien consent.
Man bokk si camp Man bokk si camp Boy Niang.
Kon dafa mel ni tey
Boucar jóg naan waaw dañoo bañ Boy Niang. Non, man maay jóg alerté Boucar.
Alerté Boucar, Dëgg la.
bu mu amati. Kenn bañu ma.
Dëgg la.
Kenn ku jógee si camp Ama Baldé, Ama jóg na ko hee lii bu mu amati.
Waaw.
Parce que loolu bu continuer tey Pikine day tas.
Dëgg la.
Waaw, dëgg, wax na dëgg.
Parce que dañuy yaakaar ne tey bu même bu Boy Niang àndu si wax ji sax, bu wax ji si wax ji Boucar wax tey, nit ñi dañuy yaakaar ne comme ki Boucar dafa ses si Boy Niang.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te waxul Boy Niang, waxul Boy Niang daa ànd si affaire Kon loolu la Boy Niang moo war a jóg alerté, Ama Baldé jóg alerté, coow li jeex.
Dafa ànd ci affaire bi.
Ni ma ko déggee daal, ñoom ñaar ñooy principal responsable yi.
Wax na dëgg.
Parce que tubaab bi dafa ne qui ne dit rien consent.
Dëgg la.
Kon dara bu ñuy wax te yow boo waxul rek day mel ni yow li nga leen wax.
Day mel ni
Olof Njaay dane bu fekkee da ngaa tëdd ba guddi, sàcc dugg sa kër, nga dàq mu dem dugg sa kër xarit, nga bàyyi mu defaat ko ba muy ñetti yoon, nee na waxtaanal ak sa xarit, xam ni moom mooy sa ndeyu sàcc, moo ngemb sa sàcc. Bu ko bu def bu la wanul sa sàcc, jàppal ni mooy sa ndeyu sàcc, moo ngemb sa sàcc. Moo tax mooy li ma waxoon keroog ni Boy Niang ak Ama Baldé, ku ci wax lu la ñor, doo yéene benn staff, yow yaa koy waxal sa bopp. Preuve bi mooy Boy Niang ba mu bëggee combat mag Balla Gaye bi, biñ naree pousse combat bi pour mu bëre Gris Bordeaux, bëre Eumeu Sène pare, dafa ñu woote ci saal ba de, saalam ba ca kaw. Wax la mu war a wax, wax ko ci fulla, wax ko ci fayda. Ci lañ dem régulariser combat bi. Ama Baldé daaw bu mu bëggee wax ci ndogam yi, yow la njëkk a waxal. Wax li nga xamante ne moom moo ko ñor. Avant loolu ñaata yoon nga gis ñu ko jege wax? Noonu lay amee ci Boy Niang. Li kii wax mooy dëgg, ñoom ñaar ñooy waxal seen bopp. Pourquoi pas ñu toog, wala bu ñu toogul, Ama Baldé wax li nga xamante ne moom lay wax ci fulla, def ko ba pare, def ko ci suuf ni képp ku ma jege bokk ci écrit bi, bul waxati benn wax boo xamante ne tey mën na heurter sensibilité Boy Niang wala ko jege Boy Niang. Boy Niang defee ko noonu. Léegi coow li jeex.
Ñoom kese ñoo mën a régler situation bi.
Vraiment Boucar, gis nga diggante boobu noonu, man dama ci xam lu bari parce que man Ama Baldé am naa chance seetaan ko mbapat mu bëri ak Boy Niang. Keroog bi leen Père de Gaulle di jubale ci sama koñ la leen jubalee. Keroog man ci mbapat mi, parce que dañoo dugg si, Boy Niang dugg si, booy jóg commencé indi coow. Père de Gaulle dal di ñëw jël micro bi, woo Boy Niang mu taxaw, mu woo Ama Baldé mu taxaw, mu def benn témoignage ne Boy Niang, yow mii nga xam ne yaay sama doom, Ama Baldé mii tey papaam daanaa am combat yu critique, su ma doon toog ba guddi damay taal sama oto ñëw ba këram ne ko père diw laa war a bëree, nan laa war a bëree, mu ne ma defal nii, defal nii, ma dem bëree daan. Kon tey yéen ñaar da ngeen a yor benn couleur bu ngeen mënta séddoo, muy drapeau Pikine. Kon lii am nii, man su ma fekkee woon sax jour bi ngeen di bëree sax doo leen bëree, parce que yéen ñaar waroo leen bëree. Kon dara warul dox seen diggante.
Bi ñuy bëre xamante wuñ.
Bi ñuy bëre xamante wuñ.
Waaw.
Tournoi moo leen boole, ñu dem ba ñu croisé. Bi loolu amee, ñu joxante loxo, ñoom ñaar ku ne jox sa morom loxo. Terewul jàmm am. Mais gis nga làmb léegi dafa bëri ay nit yu ciy wax te waruñ ci wax. Gis nga Bokar, ñun ñëpp Pikine lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa. Tey mën naa la wax ni la man bi may fréquenté que ñoom Ama Baldé, boobu Ama Baldé xalaatu moon sax na nekk mbër. Ki nga xamante ni mooy Boy Niang, bi may xam Assane magam, boobu xaw moon sax ni dina nekk mbër. Barki démb ñoo yendu kër Kanji, démb démb ñoo ndogondoo. Vraiment ñoom ak seen staff bi yëpp ñu nekk ay nit yu baax. Ama Baldé aussi nekk xale boo xamante ne xale bu yaru la, et puis xale boo xam ne jàppul dara muy dara. Mais gis nga léegi communication bi xew léegi, nit ñi da ngay gis ñoo xam ne xamuñu ci mbër yi dara. Toog yor seen micro di wax, di jal, di jaxase, di wax, di jaxase. Loolu moo indi problème yi am yëpp. Mais muy moom, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, amuñu benn problème. Te lii am nii ci seen diggante ak Modou Lo, comme ni ko mbër waxee, war nañ ci tirer leçon, parce que ñoo xam ne mënuñu taxalikoo, dañuy ànd. Te yaakaar naa àdduna fii képp koo àndal rek jikko ngor rek, yàlla mën na la defal jàmm sa diggante ak moom. Te ñoom waruñu mujjee puso bi mu réer. Pikine Tyson nekk na fa, bokk ak Baboy, ñu bokk ay adversaire te musuñu ñaawoo. Eumeu Sène nekk na fa, ànd ak Tyson, ànd ak Baboy, ñu bokk ay adversaire, musuñu ñaawoo. Tey bu demee ba ñoom ñaar ñu bokk ay adversaire, dañ ko war a rafetal te xam ne dañuy dem relève yi mooy ñoom Kalmu Ndour ñi, ñoom Pokola Balde, ñoom Jacob ak booy yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci suuf, ëllëg ñoom ñooy téye relève yi. Te bu ñu wanewul ñoom exemple, ñii di ñëw bu ñëwee ci tànk yooyu rek la ñuy jaar. Kon nañu rafetal te xam ne àdduna amul solo. Tey Boy Niang bëre pare jox Ama Baldé bu bëre, loolu wàññiwul dara. Day tax sax ñu gën a bokk ndey, bokk baay, ànd liggéey, di entraîner ndoo, bañ a xajal kenn seen diggante. Foofu aussi may interpeller mag ñi fa ne, ñi nga xamante ni tey ñoo ëmb xale yi, ñu xam ni ñoom seen wàllu wéy na, li leen war mooy ñu boole dajale booy yi, ñuy waxtaan, di bokk salle bi ñuy entraîner, di demalante, dikkalante. Loolu mooy seen njariñ. Foofu aussi ñu ciy remercier ku mel ni Eumeu Sène, parce que gis nañ ne mooy seen mag, mais gis nañ ne saa bu dara xewee day jóg sonn ci, saa bu mbër di def open press dina ñëw ànd ak yow.
Kon lu mel noonu, ñoom noonu la ñu war a accompagner seen bopp. Accompagner ko xale yi ne seen ginnaaw, te xam ni fii lu mu neex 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 da ngeen di dem, seen i morom dañuy ñëw. Kon nañu bokk ndey bokk baay, te xam ni Pikine, li ma koy waxee rek, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu àndandoo jàppalante. Ku mel ni nag président Modou Gueye, muy président AS Pikine, gisoon naa ni mu ngi ci doon dox ay tànku jàmm. Man bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bokkoon naa ci ñi ko doon coordonné. Xëy na moment bi problème moom élection yi ñoo tax, mais moom it ñu ngi koy wax ni ko bu mu teggi tànkam, dox boobu mu ci doon dox pour jàmm am ci, muy Pikine ñëpp booloo doon benn, na ko continuer, parce que moom loolu lañ ko fa tegee. Tey mooy président AS Pikine, mais responsable la tamit biir Pikine, te nit la koo xam ne képp ku am combat ci ñoom mbër yu mag yi, da nga koy seeti ji mu lay jàppale. Kon moom mu dox ci tànku jàmm, ñu mbër yi doon benn, muy Pikine jàmm boobu nga xam ne moo nekkoon slogan bi, na ko continuer. Ñu nit ñu lépp luñ ci war, ñu doom Pikine yi ñu def ko, ñu bokk ndey bokk baay, te xam ne àdduna amul solo. Fii lu mu neex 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 dafay jeex. Kon nañ bokk ndey bokk baay, ñu moytu réseaux sociaux yi, moytu yenn communication yi nga xam ne day yàq te du defar. Vraiment man daal loolu rek laa am lu ma ciy wax vraiment.
Am na solo. Bu amul loo si bëggoon dool rek laataa nga tàggatoo, xam naa ne.
Waaw, comme mooy li ma wax rek, comme gis nga problème.